La CNG bi dafa am benn rôle boo xam ne nii moom la.
Waaw. Amoo fa fu mu ne combat bi moo leen tax ngeen waxtu yéen ñëpp waa.
Xam nga CNG daa am benn rôle bu mu war a jouer.
Waaw.
Mais rôle boobu dégg naa ministre bi woo na leen. Mais bu ñu demee ci ministre bi lan lañ koy wax? Yow CNG bi yow lijjanti ji woo ay partenaires yu ñëw. Yow lijjanti yu woo mbëri ñu ngi leen di tëj ay kaso. Ku ci mel ne maa ngi leen di nuyu waale di leen ñaanalaale suñu booy ay Ada Fass numéro 2.
Ada Fass.
Ay xale yoo xam ne nii ay espoir lañ, làmb lañ bëgg. Mais ni ñu bëggee làmb parce que ñeneen ñi ñoo leen di wan ni foog nga dagg sa yaram pour bokk. Mais ñooñu dañ leen war a conscientiser. Mais xale boobu boo ko tëjee benn 3 ans bu génnee lan lay defaat? Parce que ci dawal sareet la nekkoon ak leneen ak leneen. Gis nga Ada Fass numéro 2 moomu ak booy Talfa, bu ñu leen bàyyi woon ci làmb 2 ans 3 ans ñu nekk ay star, defar ay booy yoo xam ne nii ay waga la ñu waroon a nekk.
Dañuy dem yoon.
Parce que booy yooyu dañ naan comme que kii moo jaar ci lii ba nekk ci, man damay jaar ci lii ba nangam ak nangam. Parce que dañoo soxla ñu leen conscientiser. Mais CNG bi du def loolu.
Mais ñooñu moom ay xale
Dagg sa xaalis aj nañ la. Ban njëriñ la am? Zarko am na fi problème, woo nañ ko, aj nañ ko 6 mois. Kii dinañ ko woo, dinañ dagg xaalisam, dinañ ko aj 6 mois. Est-ce que loolu mooy faj problème bi?
Luy faj problème?
Problème bi li koy faj mooy nit boo ko yilifee da nga koy teg ci yoon. Nit bu fekkee ne dañoo folli ay nit ñu mere leen pour benn affaire, yow boo ñëwee da ngay changer carte bi. Mais ci biir làmb ba tey amul dara lu ci changer, amul dara lu ci avancé. Ñun dañoo soxla mbër moo xam ne nii heure liggéey day jot ñu ne mbër yi kat jël nañ leen nañuy bale tali bi. Boo rombee fii nii ci digg tali bi da ngay gis tali boo xam ne nii day am ay suuf. Pourtant liggéeyu doole la, te pourtant bëri na booyu mbër yoo xam ne nii amuñu liggéey. Lan moo tax mënuñu leen a jël ñu xamale ma la wax, wuti ay partenaire feneen, wuti ay nit ñoo xam ne ñooy conscientiser booy yi nga xam ne nii ñoom ay bandi la ñu waroon a nekk wala ay sàcc la ñu waroon a nekk wala lii ñu gëmloo leen ni. Parce que man tey benn onde bu ma ñëwoon ñu jël Balla Gaye muy bale tali bi, muy liggéeyandoog moom, dinaa xam ni kii nii nangam, donte Balla soxlawul salaire boobu. Mais duñ leen def loolu. Xam lan la ñuy def? Booy ay sàcc lañ, sañ combat dañuy agressé, mbëri baaxuñu, mbëri nangam, dagg nañ xaalis bi. Amul loolu, amul benn njëriñ. Zarko ak Sa Thiès li ñu def nit ñi soxlawuñu loolu. Siteu ak Balla Gaye li ñu def nit ñi soxlawuñu loolu.
Ok.
Yeneen te ñoom niñ ko defee yeneen mbër yi ñoonu lañ ñëwee di ko def. Ñang baalo ak Double Moteur li mu def, donte nit ñi rafetloo wuñ ko, mais génnuñu cadre làmb ba tey, parce que dégguma ñang baalo xas Double Moteur wala Double Moteur xas ñang baalo.
Double moteur. Ok.
Parce que mbër bu nekk surtout ay nit. Gis nga télé bi ni mu ñu tegee nii.
Waaye mais loolu nag ay affaire de bandi bandilu la. Nañ bàyyi gars yi yooyu noonu.
Waaw, mais làmb ak mais làmb
Fii dama ne la, c'est-à-dire ma la suma waay yow mooy loolu.
Awa ñëwal ma ci signature bi yow démb noo ko gisee?
Nañ bàyyi yooyu noonu. Waaye signature bi dama ne la affaire la yabaate la rek. Ñu waxtaan wax dëgg sa la. Yow sa moroom mu nit yaa ngi dégg fii ñaata nit yàgg nañ fee tooñ, mais boo jégaloo ñun sénégalais yi amaana ñun sénégalais yi ñun dañoo yor xol boo xam ne amaana boo tooñee boo jégaloo rek ñu wàcc.
Ay papi waaw.
Mais loolu taxawee naan sa moroomu góor ay lii ngaak yaa ngi dégg ay lii ak daw ah man temps yii passé ba Zarko am amee lu mu def damaa dal ci kawam. Yaa ngi dégg, mais li mu def Zarko nii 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 te nañ waxtaan wax dëgg la, c'est pas normal. Nit du ko def sa moroomu jullit. Yaa ngi dégg tim ko naan ko ay yow doo tekk si làmb ak yooyu, yow yaa xam ma la suma waay heure ba ngay faatu ba bés boo dul faatu. Ah loolu kenn du ko wax nit. Dañu waxtaan wax dëgg sa la, man raayu ma fi kenn. Yaa ngi dégg, xool ma fi kenn pour mu tëggal maag bañ ma tëggal la, dëgg dëgg la ñuy wax. Sa Thiès li mu def du dëgg du yoon. Bu ko fi Siteu defoon barki Seydina Muhammad laa la war a nii coow li ma la suma waay mooy loolu. Dañu waxtaan wax dëgg sa la, wax bu dofee da nga koy dëgg wax ñu wér.
mais Siteu Balla Gaye ni ñu konti commencé nii na nga xaar ci ñoom lool de.
Waaye mais Balla Gaye lan la wax Siteu?
Mais na nga xaar ci ñoom nekkul damaa far.
Balla Gaye lan la wax Siteu? Eh dama la làmb la gaañ, du
Xam nga buuba
Non, bu ñu defee signature kay ma invité waat leen moom.
question, du question,
dama ne la
Balla Gaye Siteu bu ñu defee signature ba pare da ngeen ñëwaat.
dama ne la dama ne la
waaw du question, du question far de barki maam Serap Fall.
Waaw.
Mais dama ne la Siteu mais day jaay làmb ji. Balla Gaye lan la wax Siteu?
dama ne la dama ne la ni ñu commencé nii.
Lan la ko wax? Mais ay affaire ay temps lan la ko ñu ko wax? Ah mais wax ko fi ay wax yoo xam ne Siteu xaajul. Gis nga yéen Siteu, yéen a ngi foog ne Siteu yaa ngi dégg day tóox day naan, mais ñi nit ñaa ngi baaxaat ci moom.
Non, ñun fooguñu lool de. Déedéet, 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 déedéet,
Siteu du Siteu xamul yooyu noonu. Yaa ngi dégg gars yi nag ñoo ngi bàkkaar ci moom barki maam Serap Fall billaahi.
déedéet, déedéet. Gis nga buuba, gis nga buuba,
Yaa ngi dégg gis nga Siteu wër na Rasulullah dafa rampe ci làmb. Dañu waxtaan wax dëgg si ñu yàgg dañoo dem mbapat.
Dëgg
Siteu dafa rampe ci làmb.
gis nga buuba, buuba,
Siteu dafa toj làmb. Mu nekk xale bu ndaw fu mu génnee àdduna topp ko. Wax sa baaxu waay wàññiwul sa baax dara. Yaa ngi dégg man sama waay la, sama gaayin la, te dama koy nangu, te man dama marqué sama empreinte biir Fass Mbao.
gis nga buuba.
Biir Fass Mbao wër na Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg comme gars yi fii léegi da ngay toog ñu naan non kii day daw fii ak yow daw man kese. Waaw yow tamit la mooy daw? Ñun suñu fit dafa yàgg nekk si ñun, ragaluñu dara barke alxuraan karim. Wër na Rasulaay daw ma topp kenn.
Mais buuba, buuba,
Siteu maa ànd ak moom ba Samba da ca Demba. Yaa ngi dégg doomu aadama mënu ci dara, kenn du ma ci dóor, kenn du ma ci saaga.
buuba,
Yaa ngi dégg dafa doon koo xam ne dafa ma nawloo, ma nawloo ko.
buuba,
Grand gis nga Siteu dañuy toog Wër na Seydina Mohamed, gis nga wéefam day am xaalis. Mais barke alxuraan, gis nga booyam yëpp ku ci ñëw, yaa ngi dégg, lépp lay vidé. Yaa ngi dégg, doon ko baax di la di waxtaan ak yow waxtaanu àdduna. Yaa ngi dégg, mu doon waaye yow tamit nañu waxtaan wax dëgg tamit.
Nit ku social la quoi.
Waaye tamit yaa ngi dégg.
C'est que Buuba moom li ñuy wax ak li muy wax ba tey.
Waaw, maa ngi ñëwaat fii nag.
Buuba
Gis nga Zarko ak saa waay da nga yaa ngi dégg, saa kees li mu def Zarko, c'est pas normal.
Waaw.
Waaye du dëgg, nañu waxtaan wax dëgg sa la. Nit kenn du xaawi suturaam.
gis nga Buuba Buuba sa fit bi foo nga jël ko teg ko ne waxee xel ba pare, mais Buuba ba tey fit ngay waxee,
Naan ko c'est-à-dire, naan ko c'est-à-dire, naan ko non, damay wax dëgg fii, dëgg la am.
Naan ko ay sàcc nga.
ba tey fit ngay waxee.
Naan ko ay sàcc nga ak yooyu noonu. Fii dama ne la biir bàmmeel la, biir bàmmeel la, loo bëggul mu génn du mu sa génn.
Non, xam nga
Mbër yàgg na fay jóge ci combat dund loo xam ne bëggoo ma la fii ku nekk ñun ñu toog fi yëpp am na loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko. Dañu waxtaan wax dëgg sa la. Yaa ngi dégg, ay doo tekk ci làmb de, waaye yow yaay maye. Waaye mayoo tous jaam nga rek di moom. Yaa ngi dégg, da ngay tëdd nelaw, yow dem duus, yaa ngi dégg, génn lekk def sa biir bi, yaa ngi dégg, lekk, yaa ngi dégg, xamoo kañ ngay faatu. Bu kenn xas nit, nañ waxtaan wax dëgg sa la. Tamit nañ waxtaan wax dëgg sa la.
Buuba fit man du ma rey barki Seydina Muhammad.
Waaye ngay xas nit naan ko mel ni yow yaa ko ëpp ki yow faralu ma Zarko de, barke alxuraani karim, faralu ma ko, mais tamit man damaa bañ kuy néewal nit doole. Néewal nit doole baaxul. Yow nit ki dem na la ba ne la yow man la su waay li nga may wax ni yow bul ma ko wax gaayan, yaa ngi xaawi sutura. Yaa ngi dégg, muy dem bay tudd say famille naan yow xanaa man bu ma doonee lii say waa famille. Te dañu waxtaan wax dëgg sa la.
Dañu génn ci cadre làmb quoi.
Ah, dañoo génn cadre làmb.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu du dëgg du yoon. Nañ billaahi du dëgg du yoon. Barke rasulullah, faralu ma ci kenn.
Famille seen yoon newu ci, waaw, famille seen yoon newu ci.
Barke Seydina Muhammad, nee naa la man barke alxuraan Siteu rek laay topp, ndax dafa doon sama nit, doon sama waay. Loolu daw ma ci saala yaay coppati. Barke maam Seera Fall laa la waxtal nii. Ak sama boy yi nekk Fass Mbao, ñoom waaw, ñoom Papi Junior, booy yooyu noonu, ay ñoom Mamor, ay ñoom Petit Tigre, ay gars yi nekk foofu noonu, man ñoom rek laay topp. Mais dama ne la waaye yow gën, waaye yow tamit moo ma gën a jege, Siteu ma gën a jege. Te ñun ay jamono yu nekkee booy ay rankiñ lañu woon.
Waaw. Si.
Wër na Seydina Mohamed laa la waxtal nii, billaahi barke alxuraan.
Gën a jege gën a yey daal.
Gis nga Siteu dafa doon koo xam ne am na benn bis may préparé sama combat bébé Modou Lo, bébé Modou Lo menn ñu koy préparé, Siteu di préparé, xaw ma moog kii ànd ak Ama Baldé rek, mbër moomu noonu Malaw Seras.
Maala.
4 heures du matin maa ngi ànd ak ñaari Seexu Mandela yi. Barke alxuraan karim, man foo ma xupp, waaye foo ma xupp ma baatar. Ñu ne bërëg, ñu ne boobu noonu jamono yooyu xam nga ñoo ngi doon teg mbapat di teg loo xam ne ñoom dañ doon toog naan ay buuba buuba dof la ñu ma doon wax. Ñu naan ay buuba fu ñu ko jàpp, c'est-à-dire mooy loolu saa bu ñu demee mbapat waaye amul sama tànk du wane man subaay ginnaaw ñuy xeex xeex yu métti. Yaa ngi dégg, ñu daje foofu noonu. Mais si ngay xamee Siteu nit bu mu doon wër na Seydina Mohamed. Boobu ñu ne bërët sekk na bërët ne yow booba ba Siteu ñëwee Fass Mbao yaa doon def lii nii, ma ne ko maat waaye jaar. Yaa ngi dégg, ñu ne bërët Siteu dafa solaat tubayam entraînement bi ne sekk li nga def du dëgg du yoon. Bu ko neexoon mu def yoo xam ne c'est-à-dire mooy loolu. Gis nga affaire yooyu muy marqué. Yaa ngi dégg, ñuy demaat demaat mu doon loo xam ne tamit Siteu di ma woo. Yaa ngi dégg, ñuy expliquante mu doon ku ma jox cër. Ah, te man mu ñàkk solo mii nii tamit nañu waxtaan wax dëgg sa la tamit grand. Yaa ngi dégg, defaluma dara nag, mais dafa doon koo xam ne at yaayam naa maa ngi koy nuyu à passage.
Dëgg dëgg la.
Mu nekk maire bu baax. Yaa ngi dégg, yàlla na yàlla guddal fanam. Wër na Seydina Mohamed, ñuy dund loo xam ne tamit mooy loolu. Kon bu ma neexee damay far, maa fay maa far ba ca Samba da ca Demba. Yaa ngi dégg, Siteu laa faral, kenn mënu ci tous.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moom laa faral ndax moom moo ma yéene, daf ma yéene.
Waaw, mais et puis làmb affaire gox la quand même.
Gis nga combat moog kii nii, moog Modou Lo bi, barke alxuraan karim, dañoo wax téléphone, mu wax ma ko, mu woo ma téléphone wax ma ko ne ma mag kii taxaw nañ. Yaa ngi dégg, mu ne waaye yow combat boobu buuba buñ ci bu ñëw bu demee ba man sumaay ba ma bëreeg Modou Lo ba pare, yaa ngi dégg, bu ma ko daan dama lay yóbbu États-Unis. Te xoolal, est-ce que def naa loolu sama xel, dafa ma ko sax wax wanu ma ko sax. Siteu dafa doon koo xam ne ku gore la, ku baax la, yaa ngi dégg, ku mën a jox cër nit la. Wër na Seydina Muhammad, moo tax yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bii mu jëm. Barke maam Seera Fall, te da koy am de.
Ah.
Ku yaakaar ne Siteu
Ah.
lu garaaw laa la wax, Siteu day daan Balla Gaye.
Ah.
Waaw yow par force, man maa la wax loolu, Siteu day daan Balla Gaye.
Badiga atel sere.
Am na si droit de.
Ah ah.
Badiga.